Dikkati naa l'enquête ba ca dig day daal dinay setal wecc Simon Pierre Faye. Tribune yéen kaay xëyee ma ko mu naan ay accusation la yoo xam ne amul bopp amul génn. Yéen kaay bi des média bi moo ko wax xëyee ca naan maan garde à vue bu Simon Faye bii yokk nañu ko, waaye ay éléments yoo xam ne division des investigations criminelles mi ngi ni coowu seen loxo ñu yor ko setal na wecc mani la ci lu leer nañ rédacteur en chef bu Sen TV. La gën a doy waar, policier ye nag ñoo xamal Simon Faye mii ne am na page Facebook boo xam ne Zik FM la tudd, amul benn journaliste nag bu nekk ci responsabilité Simon Faye boo xam ne bind na lenn ci page Facebook boobee. Synpics ma ngay naqarlu ak vigueur nag njàppuk Simon Faye moomee ne ab pratique la boo xam ne mi ngi ñi delloo ginnaaw daal, dinu fàttali ay at sa ginnaaw la nu dundoon ak ndem si yàlla régime bi fi nekkoon, ay jàpp yoo xam ne amut bopp amut génn, ay convocation, ay jël nit yóbbu ci kaso loo xam ne day mel ni tulleeg maale, rawatina nag ay taskatu xibaar. Tribune naan maan Free Simon Faye, ma ne Free Simon Faye. Alioune Tine ci yéene kaay bi naan nañu moytu nag jël division des investigations criminelles soppi ko nag ak police goo xam ne fa la ñuy lakk daal borom idée yi. Gëm sa bopp naan na dakk sikundik sikundik dina jommal na la mën a wër gi nag jubluwun ci lenn lu dul Bougane Gueye Dany. Moussa Diakhaté bu Nouvel Élan libéral naan liberté d'informer ak bu exprimer wu warta nekk ab délit ci république boo xam ne dafa bëgg nag tolloole ñëpp ñu doon benn. Tension, Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti déggit bag ba daal baaxul ngir Simon. Jàpp nañ red chef bu Sen TV Zik FM yóbbu ko ca garde à vue ca brigade des affaires générales ni ki altine gii dees na ko defeere. L'info yéeni kaay naan man Synpics ma ngay naqarlu jàppuk Simon Faye bii. L'Enquête Quotidien naan man ma ngi koy jàppale it moom Synpics naan kon maa ngi sa ginnaaw tey, maa ngi sa ginnaaw ëllëg. Source a naan man altine gii dees na ko defeere ci surprise générale nag loo xam ni kenn xaaru ko woon. Les Échos naan man ña ngi ko toppee diffusion de fausses nouvelles site Zik FM officiel boo xam ne groupe bi sax ma ni la xamuñu woon ne am na. Du Simon Faye, du kenn kuy liggéey ci groupe bi koo xam ne xam na ni boobu le site existé na. Synpics nag di naqarlu bu baax a baax atteinte à la liberté de la presse. Gëm sa bopp di naqarlu manœuvre d'intimidation bi ñu jëmale Bougane Gueye Dany. Walf Quotidien naan maan en tout cas Synpics garde à vue bu Simon Faye bii ma ngi ci amu njàqare te naan tension. Direct News naan maan moom Synpics ma nga naan nu mu gën a gaawee, ma ne nu mu gën a gaawee nan ko libéré Simon Faye mii mooy dëgg. Le Peuple Quotidien naan libéré Simon Faye, libéré Simon Faye, libéré Simon Faye, bàyyi leen Simon. Walf Quotidien naan maan opposition génn na ci ceel ga mu nekkoon waxtu woowu. Les fa yéene kaay naan maan opposition bi kat daal dinay janoo ak sikundik yi waxtu wa nga xam ne tem combat politique yi ak démocratique yi ñàkkul ci réew mi. Fi mu ne nag tàmbali na noo déroulé. Amadou Ba ma nga xam ni moom lan tabboon chef defut dindiwul, moo tax ñu taxawal ñoom FDR ndax fi mu ne nag loo ci manti déggit chroniqueurs yi ak ñi ñuy duppee influenceurs yi ñii nag fi mu ne nag ñooy opposé régime bi. L'Enquête naan man xaalis yu takku yi nga xam ne day circuler Sénégal nag da koy aaye, su dee aaye wu ñu ko denc sa kër muy circuler moom aaye nañ ko fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan man démb xalangu ba bërëngu moom la liggéeykat yi ñu licencié daal di def ne daanaka laal nañu seenu dignité. Laas yéen kaay naan man waxtu woowu moom Ousmane Sonko ñaabar ñaabari na def bouchée double ca aj ga. Les Échos yéen kaay naan man waxtu woowu Sénégal day mobiliser na ba maar day taali. Appel public bu épargne la ñu waxoon, Sénégal nag mobiliser ñetti yoon lu ëpp lan doon wër, lu ëpp 405 ci ay milliards nguufaan nañu ci waxtu woo xam ni 150 milliards la ñu bëggoon. Lii wane ni signature Sénégal fa mu nekkoon jógu fa. Emprunt bi nag ñu daal di koy clôturer benn ayu bés laataa date bu nu joxe woon. Direct News naan maan waxtu woowu Serigne Abdou Bara Mbacké Dolly day ma ngay génne livre rouge am ba, livre rouge bi nga xam ni mi ngi ko jagleel bilan président Macky Sall ak saax-saaxee goo xam ni def nañ ko ko moom Serigne Bara Dolly. Les Échos naan maan Cheikh Abdou Bara Dolly day ma ngay menacé di recommander ab remaniement ministériel, di proposer nag ay sanctions yoo xam ne dañ koy jëmale ci député yi nga xam ne duñu ñëw Assemblée nationale. Waaye nag bu ko jaree dëgg ñu daal di seyal APR ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.